Alhamdulillah rabbil alamin, lahu alhamdu alxasanu wassanaau aljamilu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñu sant suñu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xiirtal suñu bopp ragal Yàlla, di ko xiirtal mbooleem mbokk jullit yépp. Mbokk yi, xutba tey bi ñu ngi ko bëgg a jagleele benn yonent boo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala moo ko bind te amul bay, amul wajjur wu góor. Te mu ñëw ci Alxuraan bi ñu ko nettalil, mu ne mbiram Isaa daal mi ngi mel ni mbiram Aadama. Yàllaa ko bind moom Aadama ci suuf, amul ndey, amul baay. Da ko wax rek, bind jël ci suuf si rek, ne ko nekkal, mu daal di nekk. Mu ne Isaa moom tam noonu la mbiram mel. Yàllaa ko bind te amul wajjuru góor, wajjuru jigéen rek la am ndey. Loolu suñu Borom mi ngi ko wax ci saaru Ali Imran, verset 59. Yaayam tuddoon Mariama. Suñu Borom tabaraka wa taala décrire ko, melal ko ci Alquranul Karim ne ku dëgg woon la. Dafa màgg, màgg ak laab, màgg ak sell, màgg ak doylu, màgg ak ragal Yàlla. Ci loolu la màgge, ci loolu la màgge. Mu nekkoon koo xam ne ku doon def ay warugaram la, di bëri li muy naafile, di bëri li muy julli. Malaaka yi ñëw ne ko: yow kat sa Borom tabaraka wa taala moo la tànn wulif mbooleem jigéeni àdduna yëpp, da la ci seppi, tànn la ci yow, sellal la ci ay tilim tilim ak ay bàkkaar ak ay ñaawteef. Suñ Borom mu ngi wax ci Ali Imran aaya 42, mu ne: wa iz qalat al malaika ya Maryam. Malaaka yi ñoo ne: yow Mariama, Yàlla day suñ Borom tabaraka wa taala moo la tànn, sellal la, seppi la ci biir jigéeni àdduna yëpp. Ca Ali Imran la ko wax. Tabarakalla. Mariama moomu nag xëy benn bés rek, moom Siddiqa ma nga nekkoon fa mu doon jaamoo Yàlla. Suñ Borom yebal Jibril, mu mel ne ab xale bu góor, mu ñëw ci moom. Ba ko Mariama gisee, moom xale bu góor boobu nga xam ne Jibril la, waaye dafa ñëw nekk melaw xale bu góor, xamu ko, mu daldi tiit, commencé di lox, ragal, ragal ne ah, kii baa du ko def na ko su dul noonu, baa du ko tooñ. Mu ne ko: man de maa ngi muslu sama Borom tabaraka wa taala ci yow. Na Yàlla dana ma musal, bu fekkee ne man mii ko ragal Yàlla la, Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Mu wax ko ko. Mu ne ko: sa Borom Allahu moo ma yónni ci yow ngir ma jox la doom, doom ju baax te sell. Mu ne ko: ah, ana man fu may amee doom te aw ma jëkkër, kenn génn góor laaluma, nu may amee doom te moyuma Yàlla itam, loolu nu mën a nekke? Jibril ne ko: loolu bu mu la jaaxal, ndax sa Borom day tabaraka wa taala bind koo xam ne amul bay, lu yomb ci moom la, comme ni mu ko defe woon ci maam Aadama. Loolu yomb na Borom bi tabaraka wa taala. Ma Jibril moo koy wax de. Te su boobaa bu bindee koo xam ne amul bay, dana nekk alaama, dana nekk mandarga, te dana nekk dalil ci matuk Borom, dana wane mat ne suñ Borom tabaraka wa taala ku mat la. Suñ Borom tabaraka wa taala lu mu bëgg a def dana ko def, bu fekkee loolu am na. Te bu boobaa loola dana nekk xéewal ci koo xam ne topp nga ko, gëm ko. Tabaarkalla. Jibril moo koy wax loolu de. Naka noonu, mu daldi ëmb.
Daal di dem ci benn place boo xam ne bu peggee la. Naka noonu rek, na si kiis rek mu commencé di matu. Mu dem toog ca taatu tàndarma ga. Alxuraan ay nettali de ci suuratu Maryam, lii waxi Alxuraan la. Mu ne ay man mii tey jii, aka neexoon ma dee tey, ñu fàtte ma. Lii man lii xamu fu ma jëm ak moom. Malaaka ma daal di koy woo na ko: yow bul tiit, bul jàq, ndax sa borom moo def ci yow sirru. Gësamal garab googu, garab ak tàndarma gi, gësam ko. Soo ko gësee mayee tàndarma yi dana tooy xepp, nga lekk te nga naan te nga dalal sam xel. Ku ñëw nag di dañ kumpa, nee ko man day damaa nisër ci borom bi tabaaraka taala koor, du ma wax ak benn doomu aadama. Histoire boobu Alxuraan mooy koy nattali ci saaru Mariama, diggante 22 ba 26, verset 22 26 la ko Alxuraan di nettali. Ah, mu daldi am doomam, matu mu jeex mu am doom. Mu daldi ñëw indi ndoom sax ci nit ña. Foofu ñuy tudde Bayt Lahm, te mooy Bethléem, fa la nekkoon. Alxuraan ñu nettali de, mu ne fa atat bihi qawmaha taxmilu qaalu ya Maryam qad jita shay'an fariyan. Maryam 27. Mu daal di ñëw indi as ndoomam, ñu ne ko: yéey Maryam, yow de def nga njombe tey de, lii lu mu def nga musiba mbappa kumba de, yow de def nga lu kenn xamul, fi'latan, def nga lu ñaaw de. Ñu xalaat ci moom lu ñaaw, commencé di ko wax wax ju ñaaw, di ko lor. Moom mu ne pat rek, tontu wut leen de, ndax daf ne leen: nazartu lirrahmani sawman, dama nazar ci suñ borom tabaaraka taala ne du ma wax. Waaye ñu sonal ko, mu dem ba sonn, jaaxle. Ñu koy wax, mu joxoñ xale bi ni nii rek, joxoñ xale ba ni nii, ne wax leen ko, laaj leen ko, mi ngi nii, wax leen. Alxuraan nettali de, fa asharat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya. Maryam 29. Mu daal di joxoñ xale ba. Ñu ne ko waaye asi liir su nekk ci ab berceau, ku mënta wax ni ñu koy waxee, kooku lu ñuy wax ak moom defee ci suuratu Maryam. Mu ne naka noonu rek suñ boroom wax loo xale ba, moom Isa. Te booba mu nekk xale buy nàmp, nekk bébé, mu wax loo ko. Ana lan la wax? Qaala inni abdullahi ataani alkitaaba wa jaalani nabiyya wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaaran shaqiyya. Wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. Sadaqallahu alazim. Maryam 33. Ci suuratu Maryam 33 la moom mooy xale bi mooy wax de, bébé bi. Mu ne man day jaamu Yàlla la, Yàlla indi na ma téere, ma def ma ab yónnent, def ma may ku tedd fu ma mën a nekk. Mu digal ma julli ak génne asaka, ne fii ak maa ngi dund. Mu digal ma mooy toppatoo sama ñaari waajur, te defuma ku violent, defuma ku malheureux. Jàmm ci man bés bi ma ganee àdduna, jàmm ci man bés bu may faatu, jàmm ci man bés bu may dekki. Loolu la liir ba wax. Gis nga de, julli, génne asaka, topp sa ñaari waajur. Jullit bi loolu bu mu ko sàggane. Bon, loolu la wax. Kooku nag mooy Isa Almasih. Catholique yu Rome, église ba, ñoom dañoo wax ne le 25 décembre la judd, muy suba. Kon tey lañ koy, tey le 24, suba le 25 décembre. Ñoom ñu ne Ñoom waa catholique yi Rome, date boobu lañ jàpp, muy 25 décembre. Waaye du ñoom rek, am na wuute. Yeneen catholique Orient yi ak les Russes, ñoom ñu ne déedéet, judduwul décembre de, janvier la juddu. Kon am na wuute ci seen biir. Ñii ne le 7, diggante le 7 ba le 6, le 7 ba le 19 janvier moom la Isa juddu. Bon, am na ci ñoom wuute ba même seen fête bi ñun dafa am wuute. Boo demee Rome tey jii ba suba ña ngi koy fête, mais boo demee Russe wala catholique Orient ya, ñoom janvier lañ koy fête. Bon, am na wuute. Tabarkalla, mbokk yi, loolu mooy taarixu yontu Yàlla Isa. Suñ Boroom ne: wa iz qaala Isa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'dihi ismuhu Ahmad. Falamma jaa'ahum bilbayyinati qaalu haadha sihrun mubin. Sadaqallahu alazim. Ca suuratu Saf, suñ Borom tabaaraka wa taala moo ñu nettali de, mu ne Isa ibnu Maryam day dafa wax aw nitam: yéen bani Israël, man mii day Yàllaa ma yónni ci yéen, muy ñëw indi dëgg bu nekk ci sama diggante loxo, muy téere bii di Tawraat. Waaye maa ngi leen di yëgal nag, am na yónnent boo xam ne dana ñëw bu ma demee. Yónnent boobu mi ngi tudd Ahmad. Bon, moom déclaré na woon, moo annoncé, moom yonent Yàlla Isa moo njëkk a annoncé ñëw yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ko ci seen téere ba de, buñ ko raaful, dana am yónnent buy ñëw boo xam ne moo may wuutu bu ma demee, turam mi ngi tudd Ahmadu, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te suuratu Saf, lii lépp Alquran moo ñu koy nettali. Bon, Isa woona aw nitam ci lislaam, woona aw nitam ci jaamu Yàlla, woona aw nitam ci kennal Borom bi tabaaraka wa taala, ban ko bokkaale kenn. Waaye toppuñu ko. Ñoo wañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmuñu ko. Waaye loolu Alquran ci boppam moo ñu ko nettali. Kon mbokk yi, yal na Yàlla defal nu ak dégg ak topp. Yal na Yàlla, macha Allahu, def ni ay jullit xàqan. Kon jullit bi dafa war a xam taarixu yonent yépp, seen histoire, ndax mu mën a taxaw fu dëgër, xam li muy wax, xam li muy def. Jullit bi loolu lépp war na xam, war na gëm yonent yépp ba ca Aadama ba ci bi mujj. Jullit dafa war a gëm yooyu yépp. Ku nekk nag am na fi nga war a yem. Ko defee, yal na Yàlla defal nu tawfiix, yal na Yàlla defal nu ay jullit xàqan. Allahumma waffiq al muslimin wa saddid xutaahum wa sabbithum ala tariqi al xaq ya zal jalali wal ikram. Uzkuru llaha al azim yazkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la zikrullahi akbar.